Nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.
Lu waay laloon ba MCA egsi, bu yeboo nga lalli. Minan centre d'affaires, bërëb bu mag boo xam ne lu baax lépp fa la dajaloo. Dañuy jaay nag ay produits alimentaires, cosmétiques ak vaisselle. Waaw, Minan centre d'affaires ñi ngi nekkee ci Touba Janatu Mahwa, bopp tali, jàkkaarloo pale Njuga Kebe. Gérant ba di Xaadim Bamba Caam. Lu jëm ci wàllum alimentaire, am nañu ay beurre yu baax. Waaw, beurre yi ngeen taamu, lu ci mel ni beurre président, am nañu ko, am nañu chocolat Nutella, Nutella bu neex, am nañu mayonnaise, am nañu lait Nido, am nañu tamit Gloria, am nañu l'écran Bridel ak yeneen. Wàllu boisson nag ñoo ci man, ay boisson yu neex lañu am, Presséa, jus best ak yeneen jus, ay jus de fruits yu neex. Ñu ne ndax foofu ngeen di yem? Ñu ne déedéet, am nañu fromage gruyère, jambon, hot dog, laay lay la, viande hachée am nañu ko, saucisson itam am nañu, ay poulet, pomme de terre surgelée, am nañu tamit ay fruits yu baax, moo xam muy pomme, orange, mangue, banane ak yeneen yi ngeen doon wër. Am nañu kaki, am nañu prune, am nañu tamit melon. Bërëb ba yaatu na, fa ngeen di fekk lu baax lépp. Bu dee nag ci wàllum cosmétique, am nañu ay pâte, am nañu brosse, am nañu ay huile yu baax lool ci seeni yaram, am nañu tamit ay huile de massage. Gaaw leen dem MCA di Minan centre d'affaires. Am nañu gel de douche, ay gel de bain yu baax ak yeneen. Minan centre d'affaires la fa am ay bagage yu baax. Wàllum vaisselle itam dañ ci yëngu, am nañu ay taas yu rafet yoo xam ne fu ngeen ko teg rek ñu laaj leen fu ngeen ko jëlee. Ay thermos itam am nañu ko, glacière, cuillère, fourchette am nañu ko, ay plat yu rafet nekkee ci Touba Janatu Mahwa, bopp tali, jàkkaarloog pale Njuga Kebe bi. Gérant ba di Xaadim Bamba Caam, ngeen mën ko woo ci numéro téléphone bi:
77 658 56 49 wala 78 550 90 12.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din.
Jaaxle jeex na, Eldasi ñëw na, restaurant bi gën ci dibiterie, pâtisserie ak fast food, ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib. Kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70, 76 586 21 21, 77 195 25 24, 76 354 44 44. Restaurant El Dassi bi nekk ci yoonu Mbàkk bi, jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba, moom la ñuy woowee le palais du goût.
Mbokku Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di ziyaare kilifa aada yi ak yu diine yi, di ñaan mbas mi ci Sénégal, Yàlla jële ko fi ci lu gaaw, te incha Allah dafiy jógee. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di leen ñaanal jàmm. Ma ñëwaat nag ci beneen déclaration boo xam ne dama ko jëmewaat ci askan wi, ndax ñun dañuy liggéeyal askan wi, di ay porteur de voix, di jàppale nit ñi, xam jafe-jafey nit ñi, xam seeni yitte, xam ay secret yu bari ci réew mi, te dañ koy noppiwaale. Lu ne lañu xam, ku ne la ñuy toogal. Quatre continents ci àddina bi yëpp xamante nañu ak moom. Kuy kilifa xamante nga ak ñun. Ñu liggéey liggéey bu rafet, di taalibeeb Sëñ Touba, doomu Serigne Touba yi, Serigne Saliou ak Serigne Moutala, ñaanal ñu, ñu tege ci aw yoon di liggéey ci askan wi. Nu gis nag ci Sénégal loo xam ne dafa dem ba jéggi dayoo, ba egg foo xam ne faaw ñu dimbale askan wi, ndax almaktuum, nitu Yàlla boobu, dafa waxoon ne nañu sang Sénégal balaa muy sangu ak deret. Nit ñi négliger ko, satan yi profito ci ak lobby yi ba dugal ci Sénégal loo xam ne wax dëgg Yàlla dépensé na ñu baree bari ci ñi am xam-xam di gëstu, wala ñu am sax basira, wala ñu xam baatin, dépensé na leen. Muy lan? Sénégal depuis 2000 ba léegi dañuy jaamu xërëm ci benn côté, muy woo ay jinne, créer yeneeni yàlla yu bokkul ak Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Te loolu mag ñi bàyyiwuñu ko fi woon, diglewuñu ko, jëfandikoo ay njabar yu doy waar a doy waar yoo xam ne tey bu ñu doon wax coupe du monde ci fétiche wala njabar, bene la ñu doon wax ci wudu yi. Ñu dem Inde, Ñoom Kenkaya, maa ngi saluer Cheikh Tidiane Ka, ñoom ay xaritam lañu. Dem ci Bouddha yi, muy bouddhiste yi. Waaye léegi demit ci arab yi bu njëkk, seen xërëm yi, ba ca histoire pharaon yi, Moussa ak Firawna ak ya ko jiitu woon, ba ci Muhammad xaatimu nabi. Waaye léegi dañ gis ne Sénégal, buñ ko doon xool, mooy jël coupe du monde ci fétiche ak njabar. Ni mu ko jëlee, ni mu koy jëlee ci coupe du monde ci wax. Addina bi yëpp ñun ñoo fi dàq wax. Bu ñu xasuma sénégalais yi, waaye nag dañuy xool seetu bi, li ci yàqu ñu ne lii la. Njabar googu nag depuis 2000 la ubbeeku. Féticheurs yi dugg fi, ay étranger di jël ay organu nit di ko jëfandikoo, di jël ay deretu puune di ko jëfandikoo, di def yu salte, di sacrifier ay nit, di rey ay liir, di rey ay jigéen, di rey ay góor, di rey ay mag. Ñaata ci temps wu Sénégal ngay gis ñu ne la diw nee na mes dem na? Loola nag ak tuur deret yi nga xam ne benn parti ñi ngi ko fiy def, te dañu dem ci dëkk yu doy waar yi lañ leen di sacrifier wuloo. Kenn ku ne xam na ne satan yi deret rek la ñuy jëfandikoo, jinne yu tuubul yi deret rek la ñuy jëfandikoo. Ñuy tuur deret, nu mu gën a baree, gën a attiré, xëcc jinne yu bon yi. Mu am fi nag ay lobby yoo xam ne dañu jël médecine traditionnelle muy ak cëriñ, ñu profitoo ci, raaxaloo ci, signé ay pacte ak ay jinne. Li may wax nag lu leer la. 100 sëriñ yoo fi gis ñu nekk devant caméra, 90 yëpp dañu dof, dañu dof, dañu dof ba muy ñetti yoon, parce que woo nañu ay jinne ci seen bopp. Jinne yooyu ëpp nañ leen doole ba mënatuñ leen maîtriser, ñu dof loo leen. Ñi ñu ci jox nag ay wird, xale yi nañu def très attention, parce que turu Yàlla wu sell yombul. Li ëpp ci xale yi dañ leen di jox turu jinne, ñu nekk ci di werd ba jinne ji gis indi leen. Moo waral ngay gis nit tëral doomam léegi ne ko dex rendi, jinne mooy dugg ci yaramam ba di ko asirloo. Mooy gis nga gis léegi nit tëral doomam rendi ko, tëral jabaram rendi ko, tëral rendi baayam, rendi rakam, rendi magam, dóor yaayam. Loolu yépp jinne yi dañuy agir ci yaramu nit ki. Kenn ku ne xam ne ne sayatul jinn wal ins moo am ci tënk nañuy def. Jinne Yàlla daf ko bind ci sawara, buy dee day takk ba jeex, mais day dund ay junniy at. Soppaliku, mutation la ñuy def, di soppaliku, mën a dugg fu nekk. Te Iblis dafa dëkkoon Yàlla ne ko: man maay jin sa nguur gi, dinaa fexe ba daaneel ko. Man dañ lay tudd di ma tudd, wala sax dinaa fexe ba nekk numéro 1. Satan yi nag ànd ak ñoom. Jinne yooyu nag dañu installé wu ci biir Sénégal di fi def loolu doy waar nit ñi. Rey yi ngay gis nii, dof yi, man naa la limal tant de sëriñ yoo xam ne dañu dof. Léegi nag dof boobu ñu dof, dañoo dofloo sénégalais yi, parce que pays médiati ñi def média bugguñu dëgg, ay parparloo la ñuy def, ànd ak lobby yooyu ngir lan? Argent, ay centaine de centaine de milliards moom la ñu injecté. Te fiñ ko jaarale, dañuy xool li gën a dox ci àddina, muy star yi di musiciens yi. Sénégal, sëriñ moo fi gën a dox ci Sénégal. Gis nga ne ba Mali, ba Burkina, ba yeneen dëkk yi, am na fa ñoo xam ne ay maçon lañ, mais dañu ne nañu ñëw Sénégal parce que Sénégal njabar moo fi gën a dox. Ay waay sama gars yi, dëkk boo xam ne Maulana Cheikh Ahmadou Bamba jël gratu Xaadim Rasul mi ngi fi tëdd, Alaaji Malik li mu jaamu ci Yàlla lal ko fi malaanu wasifa, satan yi sax ñi ngi koy bëgg a gàllankoor. Li mu fi liggéey, Cheikhu Thiénaba, Cheikh Omar Fouti jël jaasi xeex, Maba Jaxu, Almaami Abdou Khadir Kan, Thierno Souleymane Baal et tant d'autres ci suñu Maulana Cheikhul Islam.
Maam Abdoulaye Niass ak yeneen góor Yàlla yooyu. Ndax pays boobu tey mérito na jaamu xërëm ak jël beneen yàlla bu dul Yàlla, di def ay pratiques yu salte, te nga ne jullit nga, di jël yu doy waar, di jël deret, di sacrifier ay nit, di jël ay organe ci biir bàmmeel bu sedd ba nga bu sell ba nga xam ne boromam fa tëdd, di def compte rendu ak boromam, nga fekk ko fa dagg cëram. Loolu yépp mi ngi fi am ak lu ko raw. Fii ba Inde am nañu résultat yoo xam ne Indien yi dañuy wax ne Sénégal moo gën a gëm xërëm ci àddina bi. Afrique moom bul wax. Ay nit ñi ngi dem fu ne ngir am alal. Am na ci ñoo xam ne sacrifice bu ñuy def, dañuy joxe seen aawo. Am na ci ñoo xam ne sacrifice bi ñuy def, dañuy joxe seen taaw. Am na ci ñoo xam ne sacrifice bi ñuy def, dañuy joxe seen waajur. Am na ci ñoo xam ne sacrifice bi ñuy def, dañuy joxe seen xarit. Am na ci ñoo xam ne sacrifice bi ñuy def, jaral na leen sax joxe seen benn organe, muy seen benn baarom. Loolu nag di circuler Sénégal, ñuy wax ay jaaro, indil la lu ne ci àddina bi, di jaamu xërëm. Ñu topp dof yi ci télévision bi nga xam ne billahi lazi la ilaha illa huwa dañu dof. Ñenn ñi satan yi ngemb leen, ñu am pouvoir boo xam ne dañ koy wone, di luxus ay lëndëmal nit ñi, di luxus ay xaalis, di soppi ay mbir, di def yoo xam ne karamatul ayni la, détourné xelu nit ñi, lëbb leen. Te loolu du dara lu dul ni ki koy def mooy kiy jàng xam-xam te xamagu ko. Mi ngi mel ni li wàllu yi di wax ne waliw buy wone kiraama, pour ñoom dañu lay xeeb, parce que dañu ne karama ni ko nit ki war a nëbbe mooy ni nit di nëbbe ndëmm, noonu la ñu war a nëbbe karama. Léegi nag loolu ñëw na Sénégal, dofloo nit ñi, te nit ñi dañu war a yeewu. Fi may tëjee, satan yi ak lobby yi ak ñi nga xam ne dañu bëgg a imposer Sénégal beneen mbir bu bokkul ak li fi ne, saa suñu demee ba jàq wala jaaxle, dañuy ekkati benn événement, concentré loo ci nit ñi pour ñu fàtte ñoom li ñu war a def. Ragaluma nag bay junj, bu laajee ñu duut baaram dañ ko def, mais dafa jotagul. Dañuy programmer, dem ba jaaxle, jàq, lu ñuy def, dañuy jël benn programme événement, indil ko nit ñi pour ñu fàtte loolu. Del xool rek événement wu suñu doom jooju, problème mu ngóor jigéen yi, lesbienne yi, corona bi, yëkkati ko dem ñëw, et cetera. Actuellement nag, ah ak voilà, foofu laa jëm, xar géej gi nga xam ne am na ci ñoo xam ne tey li ñu wax bi ñu paree ci média bi ñu ko waxee, dañ leen waroon woo rendi leen. Dama jëlale Cheikh Amadou Bamba kirama yi mu def ak suñu mag yi, mais nga dévier yonent bu toll nii Moussa alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne à part Mouhamed, Noé, Ibrahim, Isa, c'est le cinquième prophète bi nga xam ne ci ulul asmi la bokk. Nga toroxal ko, dévier ne li mu defoon mën naa ko. Kon weesu nga fi Cheikh Ahmad Bamba mi julli julli ci géej gi. Te yooyu yëpp satan yi ñoo leen koy defloo ak franc-maçon yi ak lobby ñi ngi ci na pat ngir lan? Tuutal l'islam, minimiser gaa yi ak cëriñ ñu défend, ñu sànni ko ci Sénégal, toroxal leen. Xar géej gi, waaw, dinaa ci ñëw, mais lii Sénégalais yi war a bàyyi seen xel, nañu leen defi beneen liggéey. Xale yi nañu dem jàngi pour mën a dem ca weer wa. Nañu jël développement Sénégal, ñu bañ a concentré wu. Ñu ngi leen jox ay tamxarit ci ay fen yoo xam ne dara du ci dëgg, ñu installé ko ci pays bi, jël nit ñi en otage ay at. Ñi koy def di ay fenkat, duñu ay fajkat, xamuñu dara ci faj, ni plante, ni asrar, Ni yeneen xeetu faj yi, ni ruqiyatu sariya leneen, xamuñ ci dara. Ñu téye otage nit ñi ci Sénégal ci ay fen yoo xam ne waruñu sax bàyyi xel. Di leen jox nag rendez-vous tappale yi ñuy def te rëy xel, am ay lobby, ay satan ak ay expert ci wàllu xalaat, ci média, ci leneen ak leneen, ci bind ay scénario, ci dofloo askan wi, ci xar géej. Loolu ay kàcc la, na ko Sénégal yi sànni fële. Li ñu war a dëgmal mooy sunu Sénégal ak développement. Léegi nag posé nga ma question, sama doom, ci mbirum ah waaw, mosuma ko xam, Yàlla bu ma ko xam, Yàlla bu ma xam lu bokk ci moom. Waaye daal li nit ñi wax mooy est-ce que defu ko ñaar benn yoon rek la ko def wala déet? Mas nañ ko tudd ci coow lu mel noonu. Nga xam ne Lobe ndeysaan jigéen la joo xam ne Yàlla ci Alxuraan fu mu tudd góor tudd na fa jigéen, muy jàmbaar, yore aw askan, takk sëram, di liggéey, di jaay ay pièces détachées, di jaay leneen ak leneen. Yow ngay góor na leng te ñaari yoon ñu ngi fiy faat ay jigéen ci ñàkk jom, ci bon, ci def lu bon, ci jëfandikoo ay mbir yoo xam ne moo leen di asiro. Mooy li ma waxoon sàng rek, muy problème mu yii ñuy jëfandikoo rey doomu jàmbur. Loolu day képp kuy ab jullit ya dañ ko war a mettitlu, waaye nag waruñu jëm ci mettitlu ko rek. Arona, dañu war jël ay sanctions yu sévère. Sariya dañu ne boo ko indee ñépp tiit, mais dafa maandu. Bu la wóoree ne Arona yow yaa jam paaka bii nit, nañ ko natt jam la ko, boo jam ko ko. Boo fuqee bëtu nit, nañu fuq sa bët, nañ fuq bëtam. Boo daggee nopp nit, nañu dagg sa nopp, nañu dagg loo xam. Boo daggee loxo nit, nañu dagg sa loxo, nañu dagg loxoom. Boo daggee tànku nit, nañu dagg sa tànk, nañu dagg kon tànkam. Voilà. Waaw, li ma gën jaaxal mooy li doon aar nit ñi te dëkk bu mel ni Amérique nga xam ne gëmuñu Yàlla, waaye nag la ñuy jëfandikoo la ci ëpp Alxuraan la. Ñoom ñu jël peine de mort teg ko aux États-Unis. Boo reyee nit ñu rey la, te duñu ay jullit. Waaw, ña mën a def loola. Sénégal am lu toll ni peine de mort ñu teg ko fi, xëy na am na ñu ci jot a atte. Bés ñëw peine de mort boobu ñu dindi ko fi ci Sénégal. Ay sama gaay, yéen njiitu réew yi, billahi lazi la ilaha illa huwa, di ngeen rendre compte suñu borom, di ngeen jàkkaarloog moom, di ngeen dee, dinañ leen isaab, dinañ leen wax seen jaar-jaar ci la ngeen defoon ci seen askan. Bu dee lu baax la, di ngeen rendre compte, bu dee lu bon la, di ngeen rendre compte. Kon ngeen préparé, xam ne peine de mort boobu ki ko fi jëlee tey moo lor askanu Sénégal. Yéen député yi, ci laay tëje, ragal leen Yàlla ci seen loi yi ngeen wote. Li ñuy teg Sénégal metti na, tiis na, te kenn waxul, ñi ngi noppi, wala ku wax ñu xëbal la, tëj la, yóbbu la kaso. Loolu nañ ci bàyyi xel, xam ne yowmal qiyaam dina ñëw. Di leen wax maa ngi jéggulu ci wax ji. Li ñu bëggoon wax yépp ak li ñu xam ci année yi ñëw en l'avenir lañ koy wax. Waaye daal nañu def très attention Sénégal, nañu armé wu sàmm réew mi. Di ñaanalaat Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di leen wax wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.